Bis bi nag moom bis la bu rëy rëy ci yoonu murit, ndax Cheikh Ibra Faty bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na ci tukki boobu nga xam ne moom la doon amal, muy tukki géej gi, te mu bàyyi woon ko lépp, batale woon ko yoon wi ak njaboot gi ak taalibe yi. Seen gise bu njëkk boobee ñu njëkk a gise ca Ndar mooy bis bi. Sëñ Modou Awa Balla nag moo ko njëkk a woote. Bi ñu defaree, bi ñu taxawalee bis bi ñuy fàttalikoo sëñ Touba ca Touba, muy màggalu Daaru Xuddus, bañ ko defee ba ci déwén sa la sëñ Modou jox ndigal sëñ Abdou mu bind leetar sëñ Modou Moustapha, sàkku ci moom ndigal bu fekkee may na ko ko mu amal bis bu mel noonu fii ci Daaru. Nga xam ne def nañ ko ab diir. Gannaaw bi sëñ Modou Moustapha laqoo nag, sëñ Fallu bi mu ñëwee moo jox ndigal sëñ Modou ne ko nañ ko indi ci 15 fan ci baraxlu, ndax mooy gisee bu njëkk boobu nga xam ne sëñ Touba gisee woon na ko ak maam Thierno bi mu ci ko jigéen gi, mooy bi mu ñëwee ba Ndar yónni sëñ Issa Dieng mu wool ko mu ñëw Ndar, ne ko jàpp naa ne seen daje boobu mbégte ma ca am amul menn mbégte moo xam ne moo ko gën a rëy, moo tax nañ ko indi ci 15 fan muy weeru baraxlu. Kon day mel ne màggal la goo xam ne nii murid yëpp ñoo ko bokk, ndax sëñ Touba moom murid yëpp, moom yoon wi, moom lépp, yoon wi ak murid ak taalibe yëpp ba am Thierno la ko dénkoon. Ba mu ñëwee nag jógee ci tukki boobee, seen gise bu njëkk boobee mooy bis bi. Kon murid yëpp ñoo ko bokk, du jaagante ne daaru rek la wala tëggu ci kër, ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax nag dañoo war a xamit loolu, xam ne bisu murid yëpp la. Maam Thierno nag wax dëgg yàlla di jàmbaar ju mag ci yoonu murid, ndax liggéey bi ko sëriñ bi bàyyee téye na ko na mu ko war a téye ba dara yàquwu ci. Wax nañu bi sëriñ bi ñëwee wax na ko ne ko sun Seydina Jibril xamal na ma ne ma liggéey bi ma la bàyyee dem tukki, yàlla musa bind mbindeef moo xam ne nii nit tukki na bàyyee ko la mu ko bàyyee, mu sàmmul ko ci kemtulaay yi nii nga ma sàmmale lii ma la bàyyee. Waaw, mu wax ko loolu. Daanaka waaye man it àndaaleel naa leen ci tukki bi loo xam ne nii mbindeefum yàlla musu tukki àndaaleel ko ñam bàyyi gannaaw. Moo mel ne kon lii kun bikun sarmadan waccal masiri sa jawfal fara lil wara misal maxaari nii mooy tukki sëriñ bi ak daje gi nga xam ne moom la dajoon borom daaru ci bis bi. Kon noonu daal la bis bi tëddee. Waaw, sëñ Modou woote ko ci ndigalu sëñ Fallou. Booba ba léegi yàgg na, daanaka mën na 50 at ba 40 at, at mu jot muy gën a yokk di gën a yaatu. Loolu nag day gën a wane liggéey bi maam Thierno doon liggéeyal sëñ Touba, nangu gu ko koo xam ne sëriñ bi nangul na ko liggéeyam, ndax moom léppam sëñ Touba la, mus sa nangoo wàcc. Niñ koy waxee ne sëñ bi bind na ci kër ba tey ne ko yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, wàccal. Mu ne ko nag du ma wàcc ndax yaa ma njëkk a xëy te wàcc moo tax du ma wàcc. Noonu la nekk ak sëriñ bi, bëgg ko, fonk ko, roy ko ba sëriñ bi seere ci moom yu bare bare. Leetar boobu nga xam ne mi ngi ci majmuwa bi, wa anzirin naasa, waaw, waaye yooyu sëñ bi wax, waaye boo xoolee fa mu tàmbalee min xadimi Mustafa ila axihi lazi lam yuxaalifu fi sixarihi wala fi kibrihi. Waaw, jóge ci Xaadimu Mustafa jëm ci rakkam yi nga xam ne mus sa wuuteeg moom ci ndawam ba ci magam. Kon koo xam ne man am feneen foo xam ne la muy faariqu la wax. Léegi nag mu faaraxa bu daqoo nga xam ne naka jekk mu laazaama nga mas a def ak sëñ bi taqoog moom, ba nga taqoog moom it mu xaalafa amut, nga xam ne mu waafaxa rek mu am. Loolu wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa seere ko ci yow, te moom wa maa yantiqu anil hawaa, lu mu wax rek loolu mooy li nekk. Loolu doy na sëkk garaat maam Thierno. Waaye loolu lépp moom gisu ko, la mu gis rek mooy nekk taalibe, bëgg sëñ bi, gëm ko, wóolu ko, jox ko léppam. Waaw, sëñ bi tukkee mu yor njaboot gi yoreen bu rafet woo xamee ne nii wax dëgg yàlla murid yëpp amal nañ ko jukkal. Waaw, kon day mel ne nangu goo xamee ne yàlla nangu na ab liggéeyam moo waral njariñ li tasaaroo ba nit ñi di jóge fenn fu nekk di ñëw ngir bëgg cee jariñu. Mu mel ne sëñ bi waxoon ca nooru daare ni yaa xaa'idan li nafa fi Sha'bana, nafa boobu moo tasaaroo ba lii lépp am ci. Kon ñi ngi ciy sant yàlla bu baax bi mu ñu dimbalee bañ fekk ko ba man koo jéem a dundale ci anam gi nga xamee ne nii mooy anam gëm gëne. Waaw, ñii ñëw ci màggal gi loolu comme ni nga ko waxee rek day am solo loolu ñu xam dayo bis bi ak li nga xamee ne nii moom la ñu war a dox ci bis bi. Ndax ni ko sëñ bi daan faral di wax ne fàggug leer baax na, waaye fàggu fa nga koy def moo war a jiitu. Kon ku fi ñëw war ngaa fexe ba sa biir ak sa biti nga sellal ko, xam ne fii bërëb la bu ñuy sàkkoo ak yiw, bërëb la bu ñuy sàkkoo leer. Waaw, fexe ba nga xamee ne daal njariñ yi fi wàcc, leer yi fi wàcc, ko sëñ bi waxee alqalbu maskanul anwaar fa iza tahura daxal na fii wa illa tawaqaf na wa am sakanaan. Kon fexe ba xol yi qalban wa xaalaban lépp sell, lépp set, ba nga xamee ne ni njariñ yi buy ñëw Mën a tasaaroo wàcc ci ñëpp. Kon daal sant nañu mbokki taalibe yi fi teew ci bis bi yëpp, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne jëf nañ ko ci lu baax, suñu borom nangu ko. Lu ñu amoon ci ay safaan ak ay jafe-jafe, suñu borom tegge ko te defal nu tawfeex nu fekk ko at yu bare bare bare. Kilifa gi nga xam ne moo nekk ci bopp kër borom daaru, sëñ Abbas it, Yàlla yàggal ko fi, ak sëriñ Cheikh Khady ak sëriñ Moustapha ak soxna si nga xam ne mooy borom bërëb biit, suñu borom defal ko tawfeex. Yéen ñi nga xam ne yéenay yëngutu ci luy tasaare mbirum sëriñ bi, Yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax. Ñu sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.